Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammadil amin wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi ajmain. Uxayikum bi taxiyati alislam wa uhanni'ukum fi hadihi aljalsati altayiba wa fi munasabati hada alshahri alazim, kama ashkurukum ala xusni xudurikum wa tamaami istimaacikum, daaciyan Allaha subhanahu wa taala an yajcala zalika fi mizani xasanatikum. Wa ba'd, fa hadihi alxalqatu allati uqaddimuha taduuru xawla qadaaya fiqhiyatin haama taxta unwaani fatawa. Yasurruni jiddan an astadifa fiha alcaalima walbaaxitha walkaatiba mufti diyaar alsayid Moustapha Mbacke Maymuna Attubaawi. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar te di leen dalal, di leen ndokkeel ci weeru màgg wi ñu ne di shahru Ramadan al mubarak, di fas yéene ànd ak yéen ci seen émission Fatwa Ramadaniya. Ñu àndoon ci ak mbokkum taalibe di borom xam-xam bu mag, di bindkat lool, di gëstukat, di Serigne Moustapha Mbacke Maymuna. Mu nekkoon ay laaj ak i tontu yu jëm ci wàllum koor. Ñi sàkk seenu teelu bu baax ngir lépp lu fi rot ñu mën cee jariñ. Serigne Moustapha, maa ngi lay nuyu, di la ziar te di la dalal ci plateau bi.
Waaw, ñoo ngi lay fay, Sëñ Seex, te di nuyu mbokk yi fi teew yépp rek, te di ñaan suñu Boroom lépp luñ fi wax mu nekk loo xam ne dañ ci mën a bokk jariñoo, te di leen wax ñi ngi rafetlu dalal gi bu baax a baax a baax.
Waaw, jërëjëf sëriñ bi. Xam naa dañuy daal di jublu ci laaj yi ngir njëkkanteeg waxtu wi. Laaj bi jiitu, mbokk mi day laaj ci yan mbir lañ mën a xamee terug weeru koor, Sëriñ Moustapha?
Waaw, jërëjëf Sëñ Seex ci laaj bi am solo boobu. Terug weeru koor manees na ko xamee ci ñetti mbir. Bi ci njëkk mooy weeru Shaaban, te ñu gën koo xam ci weeru baraxlu, mat 30 fan. Ñaareel bi mooy ñaar ñu màndu te di jullit wax ne gis nañ weer wi. Ñetteel bi mooy mbooloo mu bëree bëri bëri moo xam ne xel nanguwul ñu mànkoo ci wax lu amul, ñu wax ne gis nañ weer wi. Mbooloo moomu nag, ci ngiru Malik dañuy wax ne gën nga néew ni mbooloo mi toll mooy na mat juróom jëm kaw. Kon Sëñ Seex, ñett yooyu mooy yi nga xam ne saa bu ci am rek, benn bu ci am ci la nga xamee ne weeru koor wi teru na.
Jërëjëf Sëriñ Moustapha ci tontu yu leer yooyu. Mbokk mi tamit day laaj lan mooy koor ci sharia. Bu ñu waxee koor ci sharia mooy lan, ak lan mooy àtteb koor ci lislaam?
Aw Sëñ Seex, koor ci sariya mooy bàyyi lekk ak naan, bàyyi lekk ak naan. Koor ci sariya mooy bàyyi lekk ak naan ak lépp luy dog koor, bàyyi ko ci njëkk fenku fajar ba jant di soo, te jublu ci ak jaamu Yàlla. Atteem ci lislaam nag farata la, atteem koor ci lislaam farata la, ndax suñu Boroom dañuy wax ci Alquran ne: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Kon loolu mooy li ñu tegtal ne koor, woor ko farata la.
Macha Allah, Serigne Moustapha, ci tontu yu am solo yooyu. Mbokk mi tamit day laaj ginnaaw boo xamee ne gis nañ weeru koor ba nga xamee ne woor moo ci des, kan mooy ki nga xamee ne woor dana ko war?
Xam nga Sëñ Seex, li nga wax nii dafa am sart yoo xamante ni lislaam da koo teg ne ci képp comme daje rek kooku war da koy war. Il faut que mu daje ci nit ki koor soo ko war a war. Sart yi mooy nit ki nekkub jullit te nekk mu kallaf, nekk ku am xel, te nekk ku mën a woor, nekk am kattan ci woor, te na nekk ci ab dëkkam, nekk fa mu dëkk, bu mu tukki masalan, wala dafa tukki waaye fa mu tukki leer na ko ne wala yéene na fa am 4 fan jëm kaw, kooku moo ki nekk dëkkam ñooyam àtte. Kon sart yooyu mooy yi nga xam ne ci képp kum daje rek woor weeru koor da koy war.
Shukran laka jazilan, Serigne Moustapha. Mbokk mi day laaj ginnaaw boo xamee ne sart yooyu nga wax dajee na bañ gis maanaam weer wi ba nga war a woor, muy laaj ba xam da ngay def saa sooy woor yéene, wala da ngay def bis bu njëkk ba boo ko yéenee Mu mën a wuutal bis yi ci des ak kañ la ko yéene gi di war?
Waaw, Sëñ Seex, li nga wax ni dañuy fàttali wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy wax ne innamal a'malu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne jëf yëpp mi ngi aju ci yéene yi, te jëf ju nekk kem la nga ci yéene nga ci am. Loolu nag ab tegtal la ci ne yéene mënut a ñàkk ci jëf. Kon kii woor war naa yéene ak wooram njëkk fenku fajar. Kon kii woor war naa yéene ak wooram njëkk fenku fajar. Benn yéene bu mu yéene nag dana doy wér wépp, jërul mu yéenewaat beneen yéene. Waaye su xasee ba dog benn bis, dañ ne su xasee ba dog benn bis wala mu am ngànt ju ko teewoon, saa yu ngànt la dañee, lislaam dane ko mu yéenewaat beneen yéene, ndax yéene googu daa xasa firiku.
Macha Allah, shukran laka jazilan Serigne Moustapha Mbacke ci tontu yu am solo yooyu. Mbokk mi day laaj ba tey, ki nga xamee ne dafa woor ba bëccëgu Ramadan ay nelaw dikkal ko, te bi muy yeewwaat suba jot na, muy laaj ba xam day continuer ak wooram wala day dog bis boobu.
Waaw, ki nga xam ne moom masalan dafa sarale, comme ni ñu koy xamee fii, dafa sarale ba xeer suba te dugut, kooku lislaam dane ko mu continuer waat wooram. Kooku lislaam mayu ko mu dog ci diggante boobu. Lislaam dane ko mu continuer waat ak wooram ak lu metti metti, mu continuer waat ak wooram ba dog jotaat. Ndax bu ñu xoolee ci Alquran dañ ciy gis suñu Borom di wax ne kulu washrabu xata yatabayyana lakum alxaytu al abyad min alxaytu al aswad min alfajri thumma atimu siyaama ila layli. Suñu Borom dafa wax ne li nga xam ne moom lañ may nit ki mu lekk ko wala mu naan ko ci biir weeru koor gi mooy li ko dalee bu jant bi sowee ba fajar di fenkat. Te bu ñu xoolee dëgg-dëgg laaj bii ñuy laaj diggante bi heure bi dafa nekk ci heure bi nga xam ne kenn waru ko lekk, waru ko naan. Kon kooku li atte mooy na continuer waat ak wooram ba dog jotaat.
Jërëjëf Serigne Moustapha. Kii day laaj lan mooy àttab jigéen gi nga xamee ne dafa war bëccëgu Ramadan, dafa woor weeru koor ba ci bëccëg gi mu gis reegal.
Jigéen ji nga xam ne dafa woor ci bëccëgu Ramadan ba ci yàgg mu gis deretu reegal, kooku kooram yàqu na. Kooku lislaam dane ko bu koor gi jeexee war naa fay bis boobu, waaye moom lislaam tëgg ko muy kafaara, moom fay rek la war a def.
Xam naa kafaara googu nga ci wax danañ ci ñëw nga leeral leen ko ci kanam incha Allah. Ki day laaj lan mooy àttab ki nga xamee ne daa war ba bëccëgu Ramadan mu jëfandikoo pikiir.
Siñ see xam nga pikiir, dañuy wax ne ki nga xam ne dafa jëfandikoo pikiir buy remplacer lekk, am na, xam naa médecin yi dañu ko xam. Pikiir bi remplacer lekk, nit ko jëfandikoo ci bëccëgu weer koor day yàq koor. Waaye bu dee bi nga xam ne moom remplacer wul lekk, maanaam deful dara, boobu lislaam may na nit ki mu jëfandikoo ci bëccëgu weer koor, nit ki bu ko jëfandikoo yàqul kooram.
Atta bi mbokk mi day laaj jigéen gi nga xamee ne dafa woor ba noppi di togg, di moste la muy togg, di xool cafka ga nu mu mel ba teg ca làmmiñam, muy lan mooy àttab jigéen gi def loolu?
Jigéen ja nga xam ne dafa togg ba ci yàgg mu bëgg a mu jël làmmiñam teg ca la muy togg di xool lu muy saf, teewul yàbbiwaat na ko, kooku lislaam da ne àtte boobu dañ ko sib. Loolu islaam da ko sib, ndax dañuy ragal ba mu ko ci tegee am na ci jàll te du ko tey, te boobaa fay da ko ci fekk, googu fay nag la ko islaam di fegal. Kon loolu àtte mooy dañ ko sib ci lislaam.
Macha Allah, Sëriñ Moustapha, ci tontu yu am solo yooyu. Kii day laaj lan mooy àttab ki nga xamee dafa jëfandikoo pâte dentifrice ci bëccëgu Ramadan, maanaam dafa boroos.
Borom xam-xam yi nee nañ jëfandikoo pâte dentifrice ci weeru Ramadan, maanaam borosu ci bëccëgu weeru koor, borom xam-xam yi dañ koo sib, ndax dañuy ragal ba tey su cee demee di borosu xëy na am lu ci jàll te du ko tey, te boobaa lislaam da koy teg ak fay moo tax. Sib nag buñ ko waxee mooy loo xamante ni lislaam da koo tere, waaye terewu ko tere gu war. Boo ko defee doo ci am bàkkaar, waaye boo ko bàyyee ngir jëfe ndigal mooy am ci tiyaaba.
Jërëjëf Sëriñ Moustapha, ma lay laaj lan ngay wax ci ñi nga xamee ne dañuy doon xadd wala ñu doon naan far ñuy salaatu.
Kii da doon xëdd ba ci yàgg wala muy naan ba ci yàgg ñuy salaatu. Laaj bi am solo la. Kooku liy àttee mooy dañ ne bu fekkee da doon naan, lislaam may na ko mu continuer ak naanam kem lam ci soxla, kem lam ci soxla. Waaye ci sart bu fekkee ne lam doon naanee mi ngi woon ci loxoom njëkk ñu nodd. Ndax dañuy jële ci Abi Hurayra mu wax ne jële na ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko iza sami'a ahadukum nida wal inaa'u ala yadihi fala yadahu hatta yaqdi xaajatahu minhu. Waaye nag bu dee ne aw ñam la, maanaam lu ñuy lekk la, Kooku lislaam dane lam xas seex, lislaam may na ko mu jàllale ko, waaye lu mu tibbagul wala lu mu jëlagul moom lislaam mayu ko mu jël ko di ko lekk.
Macha Allah, shukran laka jazilan Sëriñ Moustapha. Mbokk mi day laaj ba tey ki nga xamee ne dafa war ba bëccëgu Ramadan mu jëfandikoo tuufaay wala garab goo xam ne sax dañ koy def ci nopp wala ñu koy def ci bakkan, lan mooy àtteb ki def loolu?
Borom xam-xam yi nee nañ jëfandikoo lu way, maanaam lu mën a rogalaat ba jàll, boo ko jëfandikoo ci bëccëgu Ramadan, moo tax danga ko dafa jaare sa bët wala sa bakkan wala sa gémmiñ, fu mën a jaar ba jàll, bu àggee sa biir day yàq koor. Waaye nag bu dee ne jàllut, man nekk mu yem ci bët ba wala ci bakkan bi wala ci nopp bi, loolu lislaam nee na yàqul koor. Waaye nag loolu moo tax sax ñuy aaye jëfandikoo tuufaay ci bëccëgu weeru koor, ndax tuufaay wóorul, mën nga koo jëfandikoo far mu jàll, ndax bët mën tuufaay mën na ci jaar ba jàll. Loolu moo tax kon àtteb jëfandikoo tuufaay ci lislaam dañ koo sib, ndax lislaam da koy tere, wóorul.
Macha Allah, Serigne Moustapha, ci tontu yu am solo yooyu. Kii day laaj lan mooy àtteb ki nga xamee ne dafa war ba ci yàgg mu daal di wàcc.
Xam nga si seex woccu nit ki am na woccu moom it tey am woccu moom tëyul. Ki nga xam ne dafa wocc ci bëccëgu Ramadan te tey ko, kooku lislaam dane biir woccu moomu lislaam da ko teg ak fay, bu ko jeexaa war naa fay bis boobu. Waaye biir wocc moom mu tay lu ci jàllaat, moo xam mu tay ko moo xam teyu ko, lislaam dane ko mu fay kafaara. Ñaar yëpp lay def, day fay kafaara, moo xam tey na ko moo xam teyu ko. Waaye bu dee wocc moom teyul, wocc moom daa jékki-jékki génnal boppam, loolu lislaam tegu ko ak fay, tegu ko fay, defu ko, tegu ko dara. Waaye wocc moom bu jàllaatee wala am lu ci jàllaat, bu ko tëyul dañ ne day fay, bu fekkee ne moo ko tañ ne day fay kafaara. Kafaara nag buñ ko waxee ñetti xeet la mën a amee. Benn, nga woor ñaari weer yu toftaloo comme niñ ko xamee fii, wala nga goreel ab jaam bu mucc, wala nga woo 60 miskin, ku nekk nga jox ko mudd. Mudd nag bu ñu ko waxee fii mooy liibar, te boobu sax mooy bi nga xam ne moom lañ gën a sopp ko def ci koo xam se ni mën na ko.
Macha Allah, jazakallahu xayran Serigne Moustapha. Lan ngay wax ci lan la boroom xam-xam yi wax ci ki nga xamee ne dafa war bëccëgu Ramadan mu daal di xaaxandiku, mënoon koo yàbbi daal di koy wannaat?
Ki nga xam ne dafa xaaxandiku ci bëccëgu Ramadan, maanaam dafa wan aw loram te fekk mënoon na ko yàbbi, kooram day yàqu. Waaye ne bu dee mënu ko woon a yàbbi, ni ki da ko dem ba ko yàbbi far mu jàll, kooku lislaam nee na yàqul ak kooram, kooku mën naa continuer ak woor, kooram day baax.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj lan mooy àttab ki nga xamee ne saxaar da koo dugg, lu mel ne da doon taal cuuraay wala mu doon suuru wala mu doon togg, saxaar si dugg.
Ki nga xam ne da doon togg wala muy sóor wala lu ma demee far saxaar dugg ko, buñ jëlee ci bokkaay yi dañuy wax ne bépp saxaar su dugg nit ki, moo xam mu jaar ko ci bakkan wala mu jaar ko ci gémmiñ ba dugg, bu àggee ci biiram day yàq koor. Bu àggee ci biiram day yàq koor. Lu mel ne ki nga xam ne mi ngi tux saxaar di ko dugg, wala kii suurul saxaar di ko dugg, ñooñu ñëpp seen koor day yàqu ndax saxaar day dugg ba àgg seen biir. Waaye bu dee saxaar soo xamee ni mi ngi lay xeeñ, ni ki nga taal cuuraay sa néeg saxaar di la xeeñ, waaye dugg la, leer na la dugg la moom, loolu lislaam tegul kenn ne day yàq ak kooram. Loolu bi kon loolu du yàq ak koor.
Jërëjëf Serigne Moustapha, macha Allah, shukran laka jazilan. Xam naa dañuy ñëw ci laaj bu mujj bi nga xamee ne ci la ñuy tëjee jotaay bi, ci lañ koy yëkkatee. Mbokk mi di laaj lan mooy àttab ki nga xamee ne dafa yéene woor, bi mu demee woor ba ca digg ba mu bëgg a dindiwaat ak yéeneem, ne man sama yéene gi ma yéene woon dama koy dindiwaat, lan mooy àttab ki def loolu?
Kooku ki nga xam ne dafa war ba ngoon mu dindi, wala dafa war ci bëccëgu Ramadan ba ci yàgg mu bëgg dindi ak yéeneem, nañu la tax bu fekkee la ko tax a dindi ak ngant la ba tax mu dindi ko, lislaam nee na ko bu jeexee na fay benn bis boobu te bàyyi, na fay bis boobu rek te bàyyi. Waaye nag bu dee moo ko tey te amul benn ngant ju ko tax mu dagg ko, kooku lislaam dane na fay kafaara. Niki noonu tamit ki nga xam ne dafa bañ yéene ci guddi gi, waxoon leen sànq ne yéene dafa am heure, yéene dafa am heure bu ñu koy def, muy nig-nigal di tay taylu ba heure bi jàll, nga xam ne moom yéene ko weesu na, ñoo ñëpp dañuy fay, ndax dañuy fay kafaara, ndax li tax ñàkk ko def ñoo ko tey moo tax. Waaye nag ku ci delluwaat ginnaaw, naroon na ko def ba ci yàgg mu delluwaat ci ginnaaw, loolu ba tey ab àtteeb koor gu baax la yor ba tey, kon kooku kooram yàquwul, baax na ba tey.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Moustapha ci tontu yu am solo yooyu. Tontu nga laaj comme ni nga xamee ne noonu lañ ko séentoo woon ci yow.
Xanaa dañuy ñaan borom bi subhanahu wa taala mu gën laa dëgëral, gën a yokk xam-xam bi bu baax a baax a baax, te nga maanaam gindi ci ba noppi di ci gindi ku waate, di la jox nga tàggatoo sa kàddu gu mujj rek ñu mën a yëkkati jotaay bi.
Aw dañ naan alhamdulillahi rabbil alamin, comme que li nga xam ne moom lañ doon wax, waxee nañ ko nu mucc ci ayib, te di ñaan Yàlla bu baax a baax lépp luñ fi wax ñu ñëpp ñu bañ cee bokk jariñu. Di wax nag lépp lu ci baax du suñ man, du suñ kàttan, du suñ dara, mënuñ dara, suñ boroom la rek. Lépp loo xam ne si dañ ko ci juum ci ñun la, suñu ñàkk ma, suñu manqué la ak suñu ñàkk mat. Kon loolu mooy li nga xam ne moo ñu tàggu mbokk yi di wax ja'alana allahu min allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, lii mooy liñ leen indiloon ci seen émission Fatwa Ramadaniya, ñu àndoon ci ak mbokkum taalibe di Serigne Moustapha Mbacke May, di leen wax kullu aamin wa antum bi xayr. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب، على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. صدق الله العظيم.
Càggante ak ñàkk xam laa jàkk tax ma xalam ab yaat yu may joore xol ngir dëgg del si këram. Càggante ak ñàkk xam laa jàkk tax ma xalam ab yaat yu may joore xol ngir dëgg del si këram. Tuubaa di dëkk ngalam, gis naa përëm di ko rax. Soppeeku def na fa dex ku dox ba jot ko dëtam. Aw xal ci kaw njaxu mboob day law di jàpp di wéy. Boo njax la fut fay ko yaag say dooma cay xëlëxëm. Tuubaa ñu baax ñi fi woon mbaax lañ solo di ko daax. Wuutee ñu tey ñii fi jël mbon def ko caq ngalam. Tuubaa ñu baax ñi fi woon ci ëtt yiw lañu faax. Wuutee ñu tey ñii fi jël mbaax mbaax ya màbbu kenoom. Tuubaa ñu baax ñi fi woon maandoo di miir ba ñu raax. Wuutee ñu tey ñii fi jël kàccoor di sampi jënam. Tuubaa ñu baax ñi fi woon yar lañ saxal suñu taax. Wuutee ñu tey ñii fi jël teggin di ŋàññi ñoñam. Tuubaa ñu baax ñi fi woon Lu ñàkk tëxti ñu ŋaax, wuutee ñu tey ñëkk a jël def ca poson di ko cam. Tuubaa ñu baax ñi fi woon, jub ak jubal lañu laax, wuutee ñu tey ñëkk a jël def ca poson di ko cam. Tuubaa ñu baax ñi fi woon, muñ muñ le moom lañu xam, xamtiñ xoloo baaki xeex seen fett mësti ko jam. Tuubaa ñu baax ñi fi woon, yiiw ak yewen lañu diir, futteeku wun ngir lu bon, defuñ waxun lu ca jëm. Tuubaa ñu baax ñi fi woon, ñoo xëy di pakk yu dër, seeni xalaat defi xeet ñuy aari diine ëccëm. Tuubaa ñu baax ñi fi woon, ñoo baax ba mujj li mbaax mbaax nekk ñoom, yiiwa joy seen dem ba muri bëtam. Wuutee ñu tey ñii fi jël géejug kiñaan di ca xuus, jël aaw mu doon jëwrinab rëy rëylu sëñ ba ñu gëm. Bakkan lañuy dëkkandool, bànneex lañuy xaritool, seytaane def na géwal kontaante ñoom di pitim. Far na nanay suñu maam, rey seeni aada bu wér, jël seen cosaan di ko cor bam get di fekk ñoñam. Jël seen defin daldi suul, seeni waxin di ko móol, dundal nonoy ndëxëneem ngir xër ci bëgg dërëm. Lu Bàmba mas di ko bañ tey moo ngi ni na fi xas. Gëm Yàlla def na selaw, mbon fëgg dënn di bëm. Rambaaje jëw féewaloog ŋàññanti ak di xuloo, xasteeki na lañ solo weerante def tubayam. Jigéen ñi tey muur wuñ, koo wax mu naa la nonoo daa tàng baa mu joxoñ baaraam di bii ñi bëñam. Waxan na fi gëñëwoon laxsaab di saar wañu min, safaan ba moom dañu jëf kenn toogatut ca këram. Tey fenti nañ seeni wax, fenti defin di xalaat, xalaati bàyyi ma naan nit lañ ni ñoo ko gëlëm. Koo wax mu naa la damay sànneeku wuñ ñi ca cëram. Koo wax mu naa la damay sànneeku kuy sànni say jëf yu baax alkoo di def xaritam. Baa sax xanaa xëm nga, xëm xaafam ga mooy xamadi, miimam ga mooy matadem, kaaf gaaf lu kenn du ko miim. Damay felaale fasu dee faf na jëm ci sa kër di fel sa rug sa xalaat foofa lu fekki balam. Lu tax ma jonga ma cam juutal ko mim na ca kaw mu jox la maa ñàkk jom loo yootu sooy di ko cim. Andax dañoo naaxi xel am àddunaay bëgg a jeex, am xol ya ñoo feese ki tilim tilim ba xajam. Te ñoo xalaat suñu démb ak ëllëg fa ñu jëm. Te sanse tey ndaxte tey taaxoo na gàkk tilim. Tuubaa du suufu ngëlëmteeg mbewte ñépp a ko xam. Lut jaamu Yàlla warul ku sax ci gox yamu lëm. Ormaam ja mooy wattu ay tere ki jëf ci ndigal. Sàmmante koy taxaraw nañ sàmm jëm ca kanam. Ormaam ja mooy wattu ay tere ki jëf ci ndigal. Sàmmante koy taxaraw nañ sàmm jëm ca kanam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.